Ayca mbokk yeeg xarit yi teewlu Solution TV, Solution Info, mbégte la ñuy am comme àllarba bu jot jàkkaarloo ak Madjiguène mu dalal fi benn gan bu spécial ci la muy yëngu, daañu ci waxtaanee. Waaye ginnaaw loolu dañuy nuyu nag suñu mbokk internet yi nga xamante ni ñoo ngi ñuy suivre ci biir réew meeg bitim réew. Ziarale itam waa Thiès kay, benn dëkk ñaari gaar, benn aéroport, nuyu leen, ziar leen, ñaanal itam sëriñ Sidi mu sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla suñ borom yàggal ko fi loolu mu ànd ak wér, defal ko jàmm, defal ko njaboot gi, wasaare ko ci biir kër gi, ta koy ñaanal mboolem xalifi ci biir réew mi yépp. Ci barke weeru safar gi ñu ñaan Yàlla nag ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, zéro accident itam. Mi ngi noonu. Tey jii nag ñi ngi fi dalal ku ñuy wax Gora Dia, ñu gën ko xam ci avocat du peuple. Daanaka rek bu ngeen ko gisee di ngeen ràññee kanam gi ci li nga xamante ne nii mi ngi koy faral di def, di influencer, di defale comédie en même temps. Ñu koy daal di bàyyi rek mu nuyoo internautes yi nga xam ne nii ñoo ngi teewlu Solution TV. Gora, maa ngi lay nuyu.
Waaw, mais bonjour, bonsoir, come stai? Tutto bene, bene mille molto bene. Di nuyu sama gars yi, sama abonné TikTok yi, di leen nuyu.
Macha Allah.
Balaa boobu nag di jiital ci nuyoo gi suñu président. Voilà, président xale muy son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak son premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ak membre gouvernement bi yëpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay. Di la nuyu yow tamit ma jigéen, vraiment di kontaan ci invitation bi. Ah voilà, ça fait vraiment un plaisir de venir ici à Solution TV boo xamante ni sama waa ji, sama sang bi tamit maa ngi koy nuyu, sama xam naa nag Alaaji Sa Ndiogou.
Sa Ndiogou.
Dama koy suivre bëri bëri bëri, vraiment mu doon nit koo xamante ni il m'a bien inspiré. Vraiment nit la woo xamante ni dama daan depuis may xale ba léegi dama koy suivre. Moo tax booy sama duggee sama TikTok sax di nga fa fekk ay vidéo.
Voilà,
mu ndeysaan, voilà, mu nekk nit ku dal, nit koo xamante ni voilà, day analyser. Moom indi sax ci loolu may wax noonu. Comédie boobu ngay wax ak tamit di joxaale waale message bi. Ci moom laa inspiré woo technique boobu.
Macha Allah.
Vraiment, macha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal itam. Parfois ñu gis la nga jël ab kaddu yi nga xam ne dina koy faral di yëkkati, nga jël ko am noo ko gisee, interpréter ko tamit de façon très positive. Tey jii nii bu ñu bëggoon xam kan mooy Gora ak lan moo waral turu avocat du peuple, en plus ni ngay nuyoo noonu, comment está est xaw ma nan noo ko waxee ak ni muy taxe noonu, nga dikkalaat ñu ci tuuti, en plus nga wax ñu kan mooy Gora Dia.
Waaw, Gora juste, bon, c'est un Sénégalais. Nit ku woyof, juddoo Géejawaay, yaroo fa, màggee fa, waaye famille yëpp nekk Yaraax. Voilà, amee nag fu nekk di doomu Berkelle, doomu Tukulóor ak Séeréer.
Macha Allah.
Voilà, bon, Gora nag day yëngu ci wàllu informatique. Depuis 2010 ba léegi maa ngi ci formation informatique. Amaale ci samay diplôme. Di yëngu ci wàllu montage vidéo, caméra de surveillance, yooyu noonu yëpp, dépannage réseau informatique, informatique maintenance, loolu yëpp dama koy def. Ba pare ñu yoraale benn studio. Man leen di nuyu waale waa 244 pro, ñoom Kirama Key, MC Laay, arobase ak ñoom ñëpp, bu sama gars yi fa nekk yëpp, rappeurs yi, ñoom Kaaw Prip Dip, xam nga ñoom ñëpp maa leen di béggee, sama gars yi ay ñoom Dope Master, gars yëpp nekk ci Zap ak yëpp, Alvin. Bon, loolu nag moo tax ma newoon ci liggéey informatique, dem ba am inspiration, parce que dafa yàgg ci man lii, affaire TikTok yi, affaire kii yooyu noonu. Mais xëruma ci woon. Par la suite nag, après ba ma commencé di suivre son excellence kii Seydina Ousmane Sonko depuis 2016 laa commencé suivre sam benn grand boo xamante ni professeur université bu Thiaroye la, lycée bu Thiaroye, moo ma waxoon dama xool kii, comme que da nga bëgg affaire de activisme, dama xool sa ay boo ko suivre di nga comprendre. Dama koy suivre depuis 2016, jàngee ci moom lu bëri. Mu poussé ma may dégg benn jour muy soulever chaque jour baat boobu Macky Sall daan wax naan force restera à la loi. Seydina Ousmane naan force restera au peuple sénégalais. Foofu nag laa ni pourquoi pas ne pas utiliser le nom avocat du peuple, puisque peuple bi moom moo yor force bi. Te peuple bi moom mooy déterminer, peuple bi mooy décider, te Seydina Ousmane xam na loolu. Donc foofu la turu avocat du peuple.
Mais gars yi nee nañ Maître El Hadj Diouf daf la war a porter plainte parce que da nga ko plagiat, non?
Waaw, xam nga avocat du peuple.
Parce que boo nee avocat du peuple, xel day daal di dem ci Maître El Hadj Diouf.
Waaw, Maître El Hadj Diouf moom da ko forcé.
Forcé.
Waaw, moom daa forcé avocat.
L'homme du 23 juin.
Waaw, xam nga l'homme du 23 juin moom kese nekk fa woon. Moom kese nekk fa woon parce que 23 juin ñun ñëpp fi la ñu fekk, gaa duñu woon ay xale noonu.
Mais moom lañ ci gënoon ràññee quand Dañ ko ko nangul.
Waaw, mais xam nga boo ci Bu fekkee da ngaa bëgg micro, am na dañoo bëgg micro. Micro fu mu nekk nga dem taxaw wax, Aaki moo coow li te fekk ni defoo ci lu bëri. Mi ngi mel ni combat wu Ousmane Sonko bi, am na ñoo xamante dañ ci nekk di wax di wax, te pourtant ñi leen gën a daj lu metti ñi ngi seen biir kër yi ba léegi toog te génnuñu. Waaw, foofu nag Maître El Hadji Diouf nag foofu moom moo forcé avocat du peuple bi naan l'homme du 23 juin, l'homme du 23 juin.
Xam ne na Sénégalais yi ko tàbb.
Non, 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 non.
Parce que jaloore yi mu def ci biir réew mi.
Non, non, non.
Dafa yàgg xeex.
Kooku musul gagné benn Est-ce que mës nga ko gis mu gagné benn procès, mu gagné benn kii?
Défendre peuple Sénégal.
Musul gagné benn combat bu jëm ci wàllu kii justice ak yooyu, musul gagné benn combat. Ba tax na dossier sax boo ko musa buñ musa teg ci loxoom mooy dossier caaxaan la, dossier boo xamante ni amul bopp amul genn. Moom dossier yooyu rek lay porté.
Muy ban dossier?
Mooy dossier yëpp xam nañ ko, mooy dossier Adji Sarr bi, beneen dossier nu mu tuddati, le cas de kii, nu ñu koy waxatee, kii waaye nu mu tuddati, Bah Diakhaté, ñoom bëri naa.
Mais c'est un avocat.
Non, c'est un avocat.
Ko nangul que ne su amee client am daf koy défendre jusqu'au bout.
Waaw, mais xam nga avocat ñoom ñëpp, Ciré Clédor, maître Ciré Clédor, yeneen avocat yi bëri nañ fi, te avocat yooyu yëpp dañuy gagné ay procès, dañuy gagné ay combat. Moom lu tax ñooñu bu ñu amee yenn kii yi nga xam ne clients yi baax yi dem ci clients yi di maanaam di leen kaasal, di wax dëgg foofu, moom chaque jour ci beneen côté bi lay féete, muy côté bi nga xam ne ñëpp Sénégal yëpp dañuy xam ne fii ay caaxaana fi ne. Man loolu, man question boobu laa bëggoon xam. Même le cas de Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, fan la faroon? Ci côté état la faroon.
Moom day liggéey rek Su ko nit ki woowee kay ne ko bëgg naa nga defal ma lii, peut-être Mame Mbaye Niang daf ko jiitu rek, peut-être Ousmane Sonko su gisoon ni.
Waaw, mais Non, moom moo ci buruxlu. Dossier Mame Mbaye Niang bi, Maître El Hadji Diouf moo ci buruxlu, moom ak yeneen avocat yi dem buruxlu ci, ak dem ne dañuy ànd ak agence judiciaire de l'État dem buruxlu. Voilà, noonu la demee. Mais moom avocat du peuple bi bokkut. Avocat du peuple boo xamante yow musoo waxal lu amul peuple bi njariñ. Jamais.
Kon yow jàpp nga ni li ngay waxal peuple bi lu am njariñ la.
Waaw, man jàpp naa ni li may waxal, parce que man ñëpp xam nañ ma ci dëggu, jub. Man new ma ci ay caaxaan.
Mais pourtant de l'autre côté jàpp nañ ni ñoom yow li ngay def du lu yenu maanaa.
Waaw, xam nga ñi koy jàpp, xoolal bu baax ci seeni commentaire. Man du ma insulter kenn, du ma dugg ci vie privée kenn. Man dama bañ ba lépp lu may wax, moo tax samay vidéo du gaaw a génn, parce que damay jël sama temps. Ni nga ma gisee, damay toog sama kër, sama gars yi may àndal sax des fois dañ naa ma bul utiliser mot bi, mën nga def nii, mën nga def nangam nangam. Ba ma fi defee vidéo Lamine Samba bi, même Lamine Samba ci jëm boppam def na vidéo après di reetaan ay ñoom cuq ngay dégg ñu naan waaju xoromoo ngi nii. Même Abba moom ci jëm boppam, ba ma ko fi defalee benn vidéo, ñëw na ci commentaire yi wax, envoyé message ne gaan bu xoromoo ngi nii, reetaan, parce que da ngay fexe ba nit ki nga wax ko dëgg, mais da nga ko koy genre, da nga ko koy siroté.
Lamine Samba, vidéo bi nga def si moom, c'est par rapport ak prank bi ñu defoon wala?
Non, Lamine Samba maa ngi defoon vidéo bi ci moom, parce que vidéo boobu mooy li nga xam ne daf ma gënoon yitteel Sénégal, parce que musuma neex ay la drapeau, ay son excellence ak ay nañ tuddee première dame ak DG nangam ak.
Mais nag loolu yàgg la fi, dem na ba nekk lu nga xamante ne nii ci réew mi la bokk.
Waaw, xam nga.
Su état yu bees yi ñëwee, par exemple si daaw heure bi, Birame Souleye yëkkati woon na kàddu yi ni mel, wax ne du ñu nangu kenn du ñu tuddee làmb, ba axlu làmb yëpp dañu xawoon a gis seen bopp ci mbir mi ba génnoon di kaas. Est-ce que loolu tamit nekk lu nga xam ne lu war a mën a nekk la, ñu bàyyi ko fi, mais ñu xool nuñ ko mën a defee ba yàq gi ñu doon nemmeeku ñu wàññi ko? Mais su fekkee ne da nga bëgg a tëb tëb rek ne drapeau chef de l'État wala drapeau monsieur le ministre rek et cetera nga bëgg ko fi jëlee, loolu mënul nekk luy suuxal làmb.
Xam nga, drapeau chef de l'État ki daan tëggal, su ma juumul Abdoulaye Wade moo ko fi indi woon tam noppalu ko. Sport yëpp am na basket, am na football, làmb am na lépp. Est-ce que mës nga gis football ñu jël benn match na match bi ñu ngi koy def match chef de l'État, drapeau chef de l'État, wala boxe wala rugby wala benn? Demal dans les pays les plus développés ci àdduna bi, ñoom bu leen neexoon ñu def ko parce que ils ont assez de moyens pour le faire. Mais mosoo dégg ñu naan drapeau bi, xam nga li ma la wax, Joe Biden la, wala drapeau bi Macron la, wala drapeau bi. Non, non, non. Mën nga def sa sport, ñoom ñuy tëgg làmb dem gagner seeni sponsor, tëgg seen làmb organisé, mais mën nañ yem foofu, parce que Sénégal divertissement bi dafa bëri, foo bi dafa bëri ci côté boobu noonu. Da ngay gis Waxuma sax làmb, mais da ngay jekkeen saa ay dégg ñu la Grand Théâtre, benn artiste jóge fële ne sous le haut patronage de son excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, di première dame, nangam ak nangam. Keneen xalaat beneen lundi tamit sous le haut patronage, keneen xëyaat beneen DG, ñu jël xaalis bi foofu di yóbbu, di yóbbu, di yóbbu. Mën nañ tëgg seen làmb, kenn terewu leen ko, mën nañ tëgg seen làmb, mais du côté bi nga xam ni dafa jëm ci wàllu ay tuddee drapeau ay ministre.
Waaw, mais su fekkee ni dañu ne artistes yi par exemple, ñoom gis nañ ni métier bi ñuy def daanaka fayu leen, donc c'est occasion seen concert yi wala seen soirée yi ñuy tëgg si la ñuy mën a peut-être sentir que ni nit yi ñu ngi leen di jàppale. Léegi suñu tëjee bunt yooyu. Léegi yow ban pexe la ñu mën a def ba seen métier bi di leen fay?
Non, bunt yi tëjuñu ko de. Non, bunt yi tëjuñu ko de. Gis nga fii métier du métier boobu, gis nga métier artiste, way nii développé wul dëkk, way développé wul dëkk. Way développé wul Non, culture la.
Mais pourtant culture occidentaux yi ñi ngi sentir que ni boo demee fu ci mel ni États-Unis, da ngay gis seen cinéma ak yooyu da ngay gis ni ñoom dañuy percevoir ay xaalis yu nga xam ne ni yu am doole la ci ay salaire, mais fii ci réewu Afrique, rawatina fii ci biir Sénégal, pour nga gis li ni mel dafay jafe.
Non, am na yooyu noonu yëpp, mais boo déggee ma ne la way Waaw, loolu Gis nga, boo jëlee ci cadre boobu noonu, artistes yooyu noonu, man dama ci xam dara parce que ci domaine boobu laa gën a nekk. Musique luy tax yow nga mën cee fës, nga mën cee am kattan, mën cee am xaalis ak yooyu, ça dépend ci qualité musique bi ngay def. Parce que boo xoolee cas de Nigéria ay années ci ginnaaw, Nigéria ay 5 ans, 7 ans ci ginnaaw, seen musique yeggul woon fenn fi, mais à force que ñuy liggéey di def son yu baax, dañoo dem ba musiciens extérieurs yi mel ni nekk États-Unis, mais dañoo ñëw ak ñoom, liggéey ak ñoom, te tey gis ngeen seen musique fu mu toll, presque mën naa ñu ñoo jël pay ci àdduna bi ci wàllu musique.
Mais on n'a pas les mêmes cultures.
Mais Waaw, mais xam nga Sénégal Non, Sénégal.
tëkkale. Seen i ay réalité ak suñu ay réalité.
Waaw, non, xam nga Sénégal, ñun suñuy réalité, ñu ñoo ko créé. Benn genre illustration la nii, ah. Ça n'existe pas parce que maanaam nekk ci benn domaine di ci sàmbay mbayaan, continuer ci, continuer ci, mais monde bi doxeewul noonu. Sàmbay mbayaan dafa am fu mu yem. Mënuñu continuer ci même procédure yi. Sàmbay mbayaan mu nga judd fekk ko fi, màgg di ko fekk, bëgg déwén ak déwén nga fekk ko fi. Tous les seen chanson yu ñuy génn yëpp, génn yëpp yi, ndeysaan sama yaay yu baax yi way nañ ko, ay mère Kiné Lam ma ci càmm dogo, ñoom Soda Mama way nañ ko. Dañ daan way ñooñu, way jikko, way nangam dugg ci. Mais xoolal léegi façon musique bi, xam nga dañuy créer seeni wax, duñ ci wax dara, day ay vide lay nekk ci biir, maanaam benn toile bu vide la. Léegi loolu nga bëgg ci liggéey xaalis ba pare, mënul nekk parce que musique bi fii lay yem. Sénégal lay yem, du génn ci domaine international, te bu génnul ci domaine international mënoo ci am dara.
D'accord, mi ngi noonu. Ayca, dañuy daal di xuus ba tey rek. Gis nañ ni tamit comme que yaa ngi yëngu ci wàllu milieu bi, parfois yenn prank yi ñuy def, li muy mën a jural ki nga xamante ne ni moom lañ koy def, jikkoom feeñ ci, mu am lu mu mën a yàq, am lu mu mën a defar itam, am ay peut-être vie privée wala domaine privé nit ki ñu divulguer ko, peut-être ki nga koy def bugg ko. Yow naka nga apprécier mbir mi, puisque yaa ngi ci nekk di dugg? Parfois da ngay gis nit yi dañ koy ñaawlu ne prank yi dañ ko war a bàyyi parce que rafetul, mais teewul nit yi ñu ngi wéy di continuer mbir mi ba léegi.
Bon, gis nga sama benn vidéo dama ko mujjee woon sax, bëggoon naa ko dugal, dama ko bàyyi, doon wax ci cadre réseaux sociaux. Parce que cité bi ma dëkkee, dama dend ak sama benn tonton bu baax, communication la def. Mu gis ma ci réseaux sociaux yi, mu ñu ma xaw ma woon sax, mu naan booy bi est-ce que bokkuñu koñ, est-ce que après lañ dajee, mu gaare otoom na ma avocat, ma ñëw jox ko loxo, mu ñu ma maa lay suivre ci réseaux sociaux yi ngay wax. Sama tons bu baax la, ñoo dend kër fële ci cité Dalal Jàmm, maa ngi koy nuyu de passage. Mu ne ma est-ce que xam ngeen ni li ngeen di def nii? Mu ñu waa, mu ñu ma baax na, mais il faut que ngeen xam dëgg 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 lan mooy internet, lan mooy réseaux sociaux ak nan ngeen kii duggee, parce que bientôt dañuy dem ci monde boo xamante ni internet bi bientôt état bi da koy contrôler, parce que du n'importe quoi moo ciy jàllati. Parce que mu ñu ma il faut que ngeen am benn niveau d'étude. Niveau d'étude bi nekkul comme ci jàng, mais mën na nekk ci culture. Voilà, culture générale, nga dem gëstu, xam bu baax, def ay recherche, xam ci li nga dugg. Ba ma sa vidéo bi ma ko doon wax, dama naan la communication elle est importante, ba ma koy wax, ak tamit image elle est importante. Munoo ñëw ne da ngay def ay prank. Man seetaan naa prank, man bu may seetaan prank Sénégal fii, yaakaar naa ñu bëri seetaan nañ ko de. Man prank américain yi laa doon seetaan, mais ñoom seen prank yi nu ñu koy defee, da ngay xam ne ñii ce sont des professionnels. Waaw, Parce que prank du da ngay tëb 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 waxoo ak lan ngay pranké nit ki. Man gis naa ci ñoo xamante ni prank yi c'est agressif. Da ngay dem ba nit ki dañ koy dóor. Da ngay xam ni kii dóor nañ ko, mu encaissé coup bu metti. Après seetaan naa ci benn boo xam te ci xeex la mujjee. Après waa ji mi ngi insister naan prank la, prank la, prank la, mais waa ji déggatu ko parce que ñi ngi xeex. Donc loolu nekk loo xamante ni rafetul. Prank mën nga ko def, mais d'une côté plus professionnel, nit ñi reetaan, parce que prank du dara, pour reetaan loo nit ñi rek la.
Mais Sénégal, luñ lépp lu ñu jël rek dinañ ci demee ak excès tamit.
Waaw. Sénégal Sénégalais day roy dàq. Boo xoolee ni ñu duggee sax ci TikTok bi, ni ñu duggee ci leneen, sénégalais lu mu dugg day fës, day ëpp. Sénégalais lu mu dugg day ëpp, même ba ci boo xoolee togg yeeg yëpp, buñ fu ñu dugg daal duñ fa yem. Voilà. Donc nag loolu mooy indi problème yi. Ñu dem ba ci digg bi, nit ñi prank yi, ku ci nekk jóg di prank naan damay prank, damay prank, prank naa diw, prank naa prank yoo xamante ni yow message bi lan la, lan ngay jàllale, ban info ngay jàllale? Parce que américains yi su ma naan gis seen prank yi, day ko waa ji day ñëw sol yére yu xotteeku, mel ni ko amul xaalis, ñëw di la yalwaan wala affaire yooyu noonu, du xool sa réaction.
Genre sensibilisation.
Waaw, genre sensibilisation.
Lay doon.
Après mu jekkeen saa yi di àbb téléphone, aw ma oto bu ma jël, di xool nit ñi, ñuy xool nit ñi di muy sensibiliser nit ñi, fekk yor na alal ak alal. Mais sénégalais ni ñu koy defee, surtout gis naa temps yi mbëri lañ jël, booy bu ci maytuwul mbëri nag moom, xam naa ni moom loxo bu la ci dal, loxo bu la ci dal keroog kii dóor moom, xam naa ne moom saa yi moom problème ci.
Daañu la gaañ de.
Il faut que ñu xoolaat loolu bu baax, bañ ci dem ak xol quoi.
Waaw, am na solo, macha Allah, kàddu yi. Léegi nag dañuy xuus si li tax sax ma gën la yokk fi woolu, muy projet bi. Ñu gis yéen patriotes yi ni ngeen xëree ci projet bi, rawatina ci Ousmane Sonko ak son excellence monsieur le président de la République du Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Yow lan moo la, yaa ngi may wax tout à l'heure que ni genre sa nit, sa professeur moom moo la poussé woon à ce que nga dugg ci, mais dégg naa itam gars yi nee nañ da ngaa bàyyi ba mbir yi commencé di waaj a sotti ngay doog a dugg ci combat.
Xam nga loolu moom ay ree la may def. Man loolu dégg naa ko, déggaat ko, ah, dama koy lire ci commentaire yi. Bari na trop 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 trop. Ñu naan boo yow fan nga nekkoon nag, bàyyi ba mbir yi ne këtt ni jon nag. Xam nga ku ñu la 2016 la commencé xam Ousmane Sonko, 2017 Ousmane Sonko plénière bu mu daan dem Assemblée nationale, dama ko daan duggaat ci YouTube bi di ko suivre, discours am yëpp laa topp. Maanaam man topp ma Ousmane Sonko këtt ne jonn 2021 ci diggante dossier yi fi amoon de, mais dama ko yàgg suivre avant ay dossier. Moo tax looloo déclenché sax dossier bi ba mu amee, ma dem joxe sama bakkan. Xëy na Yàlla dafa def rek bés bisu dem bay jotul woon, parce que ña ca dem gënu ma leen, ëppalewu ma leen juddu, gënu ma leen rëy juddu, gënu Yàlla suñu borom defalu ma fi loo xamante ni daf waroon na ma fi bàyyi. Ñooñu mu yóbbu nag ñu nekk ay soldats yu am yu yoo xamante ni xam naa ñi ngi àjjana. Donc ñiy wax loolu dama leen di ñaan rek, parce que vidéo yi ñi ngi fi, ah, man du ma nekk fii di wax naan demal nangam ak nangam, ay Dakar Buzz ak yooyu yëpp. Man wax naa ko ci benn émission ba may dem buntu kër Ousmane Sonko, je suis arrivé là-bas à 9h 2021, 8 février, 9h yooyu laa fa yegg, parce que dama liggéey wàcc ci guddi gi, seetaan ko mu def conférence de presse ne di de suba buñ ko indilee convocation du wuy ci, parce que yëkkati wuñ immunité parlementaire am. Xam nga li may wax kon nga xam ni kii nekkul day këtt ni jon ko. Dama ko déglu ba mu def conférence de presse ba mu jeex, ma ñu duñ ko yóbbu, ma dem fa. Xeex bi metti trop foofu, parce que liñ fa daj moom, wax dëgg te Yàlla tax, man ba tey man bu ma demee ba taxaw nii di wax affaire ay cas la may def.
Macha Allah.
Parce que demoon naa bay jàkkaarloo presque, am na benn waaye jour boobu ndeysaan la ma sauvé, na ma avocat, na ma waxuma sa avocat, dañu ma bro damal takk masque, gars yi ñu ngi lay filmer, parce que boobu foogoon naa ni man moom jàpp nañ Parce que oto pick bi ñu indi woon, parce que li ci ëpp du ma wax moom, li ci ëpp ba ñuy jógee kër Ousmane Sonko jaar VDN 3, romb station Liberté 6, tourné ba Castor, lépp maa newoon au front.
Pare nga yow.
Sama benn copain soldat armé la sax, Badou, si laa ko woo, mu ne ma fan nga nekkoon, ma ne ko front, mu ne ma am nga problème, front la ñuy wër, ki nga xam ne mooy def front moom, kooku moom problème la, parce que dañ ñaan moom mooy jiitee mët bi. Man front laa daan def, combat yëpp laa mëne, amul benn yoon boo am. Sama yaay da daan jooy guddeeg bëccëg, sama frère guddi ak bëccëg, sama yaay, ñoom ñëpp dañ daan jooy. Duñ ma gis parce que dañ ñaan kii dañ may wëri sax, dañ may wëri ci biir Géejawaay wala ñu, parce que man daanu ma nekk Géejawaay, du ma defee Géejawaay parce que dafa amoon ay waa APR yu fa newoon. Dañ lay boole.
Donc dama naan taal sama moto.
Da nga naan préféré génn.
Waaw, dama naan taal sama moto dem ba ay VDN 3 Sacré-Cœur, dem ba Castor. Voilà.
Lépp ci xeex bi.
Lépp, barki Yàlla, taal sama moto dem ba foofu.
Kon gars yi wax ne yow da nga ñëw dernier
Non, gars yi dañoo xamul dañoo xamul, dañoo man naroon nañ fi taal sama moto, waa APR yi, sama moto ci rond point kii bi, case ba. Jour boobu am na Waaw, parcelle case ba, seen booru siège bi noonu.
Parcelle.
Parce que man sama moto laa daan teg pono yi di accélérer di yóbbul booy. Bon, kenn mun histoire bi yëpp mënuñu ko nettali parce que metti na. Gis naa ci ay nit ñun daanu nii, ñu dóor leen bal nii.
Ñu tëdd.
Ñu tëdd nii, nga jàpp diri, dañuy jàpp ni yëkkati yóbbu teg na le, woo médecin, après continuer waat def front. Waaw, loolu nag mu nekk lu metti vraiment.
En tout cas ñu ngi leen di
Gars yi dañoo xamul rek, bu ñu xamul dañuy laajte, mais duñ ko wanewu parce que lu ñu fi def rek am na ñeneen ñu ko gën a metti li fuuf te ñu ngi patt toog. Démb rek ndeysaan dama koy jàllale, am na benn boy bu ñu wax dafa décédé.
Eva Rose.
Waaw, Eva ko su patriote boobu noonu, vraiment maa ngi koy jaale mbokkam yépp. Ak tamit beneen boy bu ñu wax ni tànk bi dañ ko dóoroon bal, ñu amputé ko depuis 2000 kii ba léegi, après si la mujjee décédé quoi, moom tamit.
En tout cas c'est très dur vraiment. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax, Yàlla suñu borom yërëm leen te xare leen àjjana. Metti na trop, mais bon, ñu ñëwaat encore, sinon rek suñu continuer mën na indi leneen. Yéen patriotes yi, après élection yi lu yàggul dara, ay fan ci ginnaaw si la ñu ràññee waale sax ki di borom réew mi, maa ngi koy nuyuwaale au passage, di ko ziar. Ngeen amal fi benn événement daje Grand Théâtre, mais ginnaaw loolu coow li bari na trop si yéen. Nan lan la?
Waaw, sama waa ji borom réew mi, maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di nuyu sama gaay yëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Bon, loolu xam nga patriotes yi dañoo bëggante. Nous tous nous sommes une famille quoi, benn famille la. Parce que dama koy wax rek na Seydina Ousmane Sonko mooy njaboot, mooy père de famille bu yar njabootam te dëkkul ak ñoom. Dafa yar njabootam te dëkkul ak ñoom. Man ci moom laa ko ñi ko gis koo xamante ni nga yar seen njaboot te dëkkoo ak ñoom. Voilà, bokk ak ñoom kër, bokk ak ñoom lekk, bokk ak ñoom naan, nga yar leen ci say kàddu. Ousmane Sonko lim ñu yaree mooy kàddu. Nit da ngay sàmm sa kàddu, nit da ngay bëgg sa réew, nit da ngay gore, da ngay diñ, da ngay sincère, te tamit da ngay ñemee wax dëgg bu dëgg jotee. Après lu la ci góobee rek nga gar ko. Ndax ba muy wax naan Yàlla suñu borom nee na dëgg boo ko dee wax, bu la 10 nit di bàyyi, 100 nit di bàyyi, man ma deseeg yow, ala kulli àllin dëgg a yéeg ci ko. Voilà. Bon, ba ñu defee élection yi moom jàlle, ñu ñëpp ñu ne ci ko réseaux sociaux yi di wax, di wax, di wax, di wax, di def ay vidéo. Am gars yi am initiative ñu ñi Grand Théâtre bañ fa demee ci coowal Ousmane Sonko bi, mooy Ousmane Sonko ba mu mujjee dem Grand Théâtre doon def kiiwam bi, conférence bi face à la jeunesse. Léegi am loo xamante am ay incidents yi ci am ñoom te bañ ñëwee bëggoon jàll, comme que ay tiktokeur lañ di bëgg a def seeni live, def seeni vidéo, am partie bu ñu leen réservé woon, am bëggoon ñu jëgaay, bëggoon jàll. Affaire yi metti, jàll ñu. Même man mii sax metti woon na trop pour ma jàll, parce que ma doon def live si la ma booy Dakar gisee, daal di insister, insister bañ jàll. Am ñoo xamante ni affaire yi metti woon. Léegi bañ ci jógee, ñu dañuy créer benn collectif boo xamante ni genre incident yooyu dootul amati. Comme que ñun projet bi Ousmane Sonko, média bi ñu jëm ci, surtout sax maay dégg seen kii boobu, presse bi ñu naan dañuy def journée sans presse. Man leen da ngeen ko yàq parce que kii presse taalu ko. Ku presse taalul, presse bu ne da koy jéem a xeex, day sonal boppam, réseaux sociaux yi ko taal.
Et pourtant ñu ngi wax ne ginnaaw Yàlla ñoom participer nañ ci
Ils ont rien participé. Wallahi, ci élection Ousmane Sonko ba muy Ousmane Sonko ba léegi, ban yoon nga mës a gis mu yeewu presse bindal ko lu baax? Gis nga nag, wax dëgg bu jotee nañ ko wax. Walfadjri yi ñu ngi leen di jaajëfal bu wér. Ñoom rek laa daan gis, faruñu A faruñu B, ci digg bi lañ daan jaar bind li ñuy bind. Donc presse bi participé wul ci élection président bi. Donc bu nee day def journée sans presse, lajj na, parce que kii li ñu ko doon taxé président des réseaux sociaux, TikTok la nekk, Instagram, amul influence, nañ ko ba mu dem xeex ba élection bi ñoo ko gagné. Campagne yi gis nga fépp ci TikTok bi lañ ko jaaralee, réseaux sociaux. Ñetti panel yi ñoo taal Ousmane Sonko: TikTok, Facebook ak YouTube. Moo taal Ousmane Sonko. Snap participé wu ci bëri, même Instagram. Donc ba ñu xoolee ñun ñi comme que ñu ngi ci trois panels yooyu noonu te moo indi projet bi fii, pourquoi pas ñu créer benn collectif, ñun ñëpp ñu daje ci.
Bokkandoo nekk ay frères, comme que ñu ngi ci TikTok bi, bu ñu dajee lépp lu ñu mën a sumbandoo dinañ ko sumb. 72 heures yi ñu transformé ko, def ko d'une manière plus positive. Maanaam tey El Malick Ndiaye kon bu defee dara lu rafet ci bus yi wala ci dara, ñu 72 heures ko, jël information bi jàllale ko, day viral. Est-ce que yaa ngi dégg contexte bi may waxee? Ñun noonu lañ ko bëggoon defee.
Mais bi ñu demee ba si biir, dégg naa sax da ngeen mujj des dispersé wu, ñiy jaar nii, ñiy jaar nii. Si la Ñu wax ne ku ci mel ni Yaay Fatima wax ne dañu ubbi benn kuréel gu bees bu ñu tuddee Feeñal Digital.
Waaw, moom laay wax nii.
Après sa sortie, ñëw na fii sax, ñu dalal ko fi Solution ak Walfadjri. Ginnaaw bu mu defee émission boobu, après coow li bëri lool ba ku ci mel ni benn patriote la, tur bi la Mame Thierno.
Maam Thierno, waaw.
Wax na leen ba ŋàññaale leen ci dem sax bi ñu dem si Serigne Mboup.
Ah.
Xanaa waxtaan bi ngeen doon ak patriotisme bi ngeen di wax ne moo ngi ci yéen, waroon na tax ngeen àgg fii ba nit yi ku nekk di am no koy interpréter.
Moom laa lay wax nii. Waaw, moom laa la doon wax ni dama la doon indil tout juste fi sujet bi jóge yépp. Indil la ko. Boo déggee maña la ba ñuy daje Grand Théâtre, ñun ñëpp nekk frère moo ñu taxoon daje foofu. Parce que suñu grand ambu moo ñu gis comme que ci biir collectif bi la bokk, mu ñu nañ jéem a fexe ñun ñëpp ñu daje. Bu ñu dajee, ñu waxtaan suñu biir. Ñi ci
Mais admettons que déggoo amu ci.
Waaw, moom laay wax nii, ñi ci xuloo woon ñu juboo, ñu nekk famille, am projet, bind collectif des défenseurs du projet. Yaay Fatima nekk fa woon, mais ñooñu ñëpp ñu ngi woon ci biir réunion ba. Ña nga gis sa Feeñal Digital, dëgg bu jotee da nga koy wax de. Ñoom ñëpp, Kayre, Lamiñu Daaru, Oustaz Ceeb, Fall Paradise, nu mu tuddati, mënuma lima, bëri nañ. Koo gis fële rek, mais ñoom ñaar ñi ñoo fa nekkul woon, Azoura ak Yaay Fatima. Mais Yaay Fatima mi ngi woon ci biir groupe WhatsApp bi biñ doon waxtaanee ba tëgg réunion bi. Moom mu ñu mënul ñëw. Man la grand ambu sasoon ak boroom réew mi, avocat jëlal numéro téléphone ak Maam Jaara, maa ngi koy nuyu de passage, Maam Jaara Gueye.
Mame Diarra Gueye, waaw.
Maam Jaara ñuy ma avocat jëlal numéro de téléphone yi nga woo ñëpp. Ma jënd crédit sama xaalis, dugg ligne, képp ma woo la na la dañuy daje Grand Théâtre. Jour boobu da doon taw, tenue bi ma soloon dama tooy, te ba ma demee beneen bi laa jëloon def ko ci sac bi, yëre olof bi si mi ko sol. Ma woo ñëpp ñu daje foofu. Yaay Fatima, ñoom ñëpp, ñoom ñi ne ma mënuñu ñëw, ay munaa, ñoom ñëpp ñëw. Ñu ngay gis képp koo gis ci réseaux sociaux yi mu doon xeexal Ousmane Sonko, nu mu tuddati sax, xëri poro mi jóge ba Mboro, paas Mboro, otom la yor, sol essence 30 000, ñëw ànd ak ay soppeem, ñeneen ñëw ba salle bi presque fees dell. Li ci desewoon mu fees bëriwut. Ñu ñëw, ñu toog, ñu jënd jaar Brioche Dorée, jënd ay goûter, ñu ñëpp daje fa pour waxtaan, nekk benn famille. Ñu li ñu fi réunion yi nii, am na ay altercation, mais affaire bi di jeex, ñu résoudre lépp. Ñu dañuy delluwaat ci groupe bi, waxtaanaat pour jéem a trouver ban jour ñu def benn yendu fal bureau. Après bu ñu falee bureau, ñu dem déposer kayit yi, ñu jëm ci wàllu liggéey, parce que liggéey bi lenn la woon: jàppale gouvernement bi. Teeguñu, ñu ngi suñu liggéey. Bu ñu amee lu ñuy événement bu gouvernement bi créé, ñu daje fa def suñu liggéey. Bu ñu paree, jàll ci leneen, jëm ci campagne vacances agricoles yi, ñu def ci suñuy liggéey, leneen ak leneen leneen. Maanaam defuñu ko woon affaire bu pour nit ku nekk. Man ma ñi su ma paree, ñeneen ak ñeneen naa leen woo, yeneen influenceurs yëpp. Man dama jëloon décision na si suba si ma woo leen, ñu rejoindre affaire bi avant ñu uti kayit, parce que mooy yoon.
Mais lan moo dox ci diggante bi ba ñoom ñu ber seen langue?
Waa, ci diggante bi Diggante bi, xam nga àdduna waroo yàkkamti, yaay booy. Gis nga Ousmane Sonko, boo ko xoolee, topp ko, gëm ko, xool fi mu jaar, yàkkamtiwul. Ndax bu yàkkamti woon, tey du am bii ndam. Bu jiitaloon intérêt personnel am, tey du am ndam bii. Ñàkk jiital intérêt personnel am moo tax mu am ndam. Xool Bassirou Diomaye Faye, tabb ko ba pare accompagner ko, te coow lu am danaan génn taxaw wax. Gis nga yàkkamti sa wërsëg, wala jàpp ni 1000 francs bi bu ma ko naree séddoog 10 personnes, 10 dërëm laa ciy am, naa ko fexee séddoog 5 personnes ngir am ci 200. Xam nga li ma la, bu la ko jaralee ba nga mën a fekk ay mbooloo toog waxtaanee dara ba tënk ko, Ba nga xam ni benn jour, benn semaine a ci des, ngeen dem déposer pour am seen mbiru bopp, ànd nekk famille, nga mën a beddee ko ci suuf, jaar ci suuf, dem def sa yëfu bopp, créer ko fële ba pare na pat toog ci biir kër gi, mel ni ku yëgul lu xew.
Ñoom dañu ko def, nëbb leen ko, continuer di nekk ak yéen.
Dañu ko def, nëbbuñu ko. Ba pare continuer nekk ci biir groupe bi ba jour bi ci guddi bi. Man dëgg bi dama koy wax, amatul lu may raay parce que
Mais est-ce que bu ñu fekkoon ni dañ leen koy nëbb, dinañ doon ñëw ci télé bi fii ci Taku Show pour di ko?
Waa, est-ce que dégg nga leen ñu benn yoon ñu cité benn yoon ne collectif amoon na? Seetlul, est-ce que mës nga dégg benn yoon ñu la amoon nañ benn groupe buñ bokkoon? Amul, duñ ko wax. Mais dafa am ñu diñ ñoo xamante ne ña nga fa. Man dama quitté après parce que affaire yi dafa man dem ba dépassé ma. Ay Saalum Saalum, sama frère yooyu noonu ñëpp, Saalum Saalum mi ngay gis réseau, ñoom ñëpp ñi ngi fa woon, ñoom ñëpp maa leen woo. Ay dara, ñoom ñëpp man maa ci gën a am problème parce que man maa jëloon sama téléphone di woote di expliquer collectif bi. Te man ñoom ñoo ma woo, ah, ajouté ma ci collectif bi. Lañ ma woo, ajouté ma, man ma jël affaire bi, gëm ko, gëm ko trop, di jël crédit di woo ne lii kat day tax sax ñu nekk famille, nekk ndey bokk ndey bokk baay. Yow nga jóg yàkkamti, jàpp ni yow lii boo ko defee, peut-être nag vision yi ñoo bokkul woon. Man benn côté dama lay wax lenn: ambition bu ñu amoon ñun, c'était pas à propos de bii liggéey xaalis, ñu jiitaluñu xaalis.
Et pourtant ñoom dañu ne dañu ko def pour di gagner, ndax nit ñu ko expliquer, maanaam genre sorte liggéey la nga xamante ne ni après dinañu xool képp koo xam ne ni rek yaa ngi def communication nga wooñu, mais duñu gérer politique bu nga xamante ne ni bu bokkul ak Pastef.
Yaay booy, yaay booy, Serigne Mboup lan la?
Serigne Mboup da doon laaj réew mi, mais daa mel ni ay fan ci ginnaaw nee na léegi bàyyi na politique, dafay liggéey.
Waaw.
Et aussi gis nañu itam dafa mel ni le fait gars yi demoon ci programme am bi, dafa am patriote yu bëri yu nga xam ne kontaanuñu ci. Maa ngi la koy tuddal léegi, ku ci mel ni Mame Thierno def na post wax
Maam Thierno, xam nga Maam Thierno c'est un gars, man ba ma ko xamee yàggul noonu bañ miinante, mais c'est un gars boo xamante ni li ma mën a jàpp mooy dafa am lu mu gëm, maanaam dafa diñ.
Mais yéen da ngeen ne projet bi, ñoom dirigeants yi dañu ne carrément dañu bëgg soppi réew mi. Chômage wàññeeku fi, ndaw yi am xëy, ñu jàppale leen ba Sénégal mën a dem ci kanam. Tey jii nii suñu gisee ku mel ni Serigne Mboup, effort yi muy def, fexe na ba jënd entreprise, créé waat leneen fii yu yëngu ci wàllu ay oto. Kooku ñëw bëgg état jàppale ko pour que loolu deñ fi.
Xam nga
Loolu kay yéen da ngeen ci war a am mbégte.
Serigne Non, am naa mbégte ci Serigne Mboup li mu def de, déglul de.
Mais pas di taxaw di
Serigne Mboup, am naa mbégte bu baax ci lu mu def. Li mu def noonu am naa ci mbégte, jënd usine bàyyi ak Sénégal, gars yi di liggéey. Mais man je pars plus loin que là-bas. Man dafa am fu may gisee.
Muy fan?
Xam nga Serigne Mboup bu nee moom politique gul, maanaam bàyyi na.
Neen léegi bàyyi na.
Nee na bàyyi Léegi Day ànd ak état pour jàppale ko.
liggéey ànd ak état. jàppale ko.
Xam nga nit doo bàyyi ba ay nit atteindre au sommet. Tooñu ma parce que man dama ko nit ko am, dama ko fan, dama ko naw parce que fi mu jaar la ba construire lii mu am, mu nekk un produit type sénégalais, voilà.
Macha Allah.
Donc mais man ci côté politique bi laay waxee ak moom, waxuma ci côté bi muy liggéey, mais ci côté politique bu nee bàyyi Non, xaaral, Xaaral.
Mais li taxoon ngeen dem jotewul ak dara. Politique.
Xaaral, xaaral. Xam nga moom mooy actuellement maire de Kaolack. Est-ce que élection maire yi di ñëw dina ko déposer candidature am? Waaw, bien sûr, maa la ko wax fii parce que kan parce que Non, xaaral, non, xam nga moom day wax, mais maire Kaolack bi ci jëm boppam yitteel na ko.
Mais rien n'est sûr parce que àggaguñu foofu.
Non, yaay booy, gis nga maire Kaolack bi bu ko yitteewul woon day def ni Ousmane Sonko def, damay def bind sama lettre Waaw, bàyyi naa politique, nga bind lettre de démission ne jóge naa ci fonction maire de Kaolack.
de démission. D'accord.
Bu ko defee man ma gëm ni bàyyi na. Mais fekk yaa ngi resté ci poste maire bi ba tey, kon donc ça veut dire que yaa ngi ci politique. Léegi poste maire boobu noonu mu nekk, gis nga tout acte booy def jamono ji, jamono yi nii si biir nguur gi, munoo wax ne à 100% de politique, à 98% politique la. Parce que ce que tu essaies de faire mooy fexe ba convaincre ñi nga xam ni gëmuñu la woon, mais ñu gëm la, bëgg la. Léegi à travers ñan nga dem fekki des éléments yoo xamante ni gis nga leen ci réseaux sociaux yi, nga ñi dama leen di recruter.
Jox leen xaalis, defaral leen ay kayit. Ñoom ñu dee ko ñu entreprise bi ñoo ko moom. Yow ki la xëcc, defaral lay kayit, financé la, yóbbu la, signé la contrat, jaarale la fu nekk.
Mais jàppale la.
Mais kooku mais waaw, mais dëgg la, dëgg la, jàppale la, jàppale la, mais kooku noonu, kooku un jour, un jour, gis nga àdduna dafa gudd tànk.
Genre sorte jàppale la quand même.
Gis nga boo xoolee Macky Sall, am na ñu doon ànd ak moom ay 2017, 2018, dañ ko bàyyi, après ñëw ci Ousmane Sonko. Te am na lu bëri lu ñu doon waxal Ousmane Sonko, après lañ ko rejoindre. Gis nga nit ki boo bañee di basculer wu ëllëg ci biir ñu lay vaar, fexeel ba lépp looy teg wala lépp looy def nga sóoraal, parce que un jour viendra, ñaanu ma ko Yàlla, mais mairie boobu noonu Ousmane Sonko da koy soxla. Serigne bu ku la wax ne à 100 %, 100 % bàyyi na politique, man gaw ma ko.
D'accord, reste à voir. Loolu moom ci suñu kanam la. En tout cas, li tax gars yi naw Sonko bokk na ci kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nga ko léegi. Ñu leen di ñaanal bu baax a baax Yàlla suñu borom may leen ñu àggale ci seen sago. Ñu jeexalee ak tàggatoo bi rek.
Amiin.
Juste une dernière question: naka nga gisee doxalin bi opposition bu bees bi def, comme ay Bougane, Thierno Bocoum et consort? Ñu tëjee foofu ak ni ñu songee état bi. Ma jàmbal nekk fee di jàmbak yooyu noonu.
Ndeysaan, ndeysaan. Oh. Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Xam nga ndeysaan, àdduna gis nga buy jeex nit, bu sa dara di jeex nga sentir ni yaa ngi jeex. Maanaam booy lab ci géej, sa dernier souffle da nga koy génne. En ce moment là ñoom seen dernier souffle yi la ñuy génne. Y a pas d'opposition ici au Sénégal. Y a pas d'opposition. Kan mooy opposant? Kan? Bougane? Man du ma citer sax turam. Tu n'as jamais participé à des élections présidentielles, musoo passé parrainage, et là tu veux mooy wax mu naan day dem di woote, dina dem woo ñëpp ñu toog waxtaan pour ñu nekk benn. Kan lay waxtaanal? Amadou Ba bi nga xam ne moo nekk deuxième. Ah, ay Idrissa Seck sax participé nañ, moom il n'a jamais participé. Pape Djibril Fall mu mujjee juddu démb participé na. Keneen ak keneen mu mujjee juddu démb participé na. Mais Bougane, leen rek laa koy wax. Na muñ. Il a presque dans les 50, xaw ma 45. Nguur gi 50 ans lañ fiy toog, donc 100 ans du ko fi fekk. Donc li nga ko mën a wax rek mooy na muñ bés xolam li ko fi dese ci néew, mu dem toog ci bureau am liggéey. Madiambal Diagne nag moom, na ko Yàlla dimbali rek, na ko Yàlla dimbali te soppi ko. Te gëm naa ne sax du kuy neex a soppi, ndax Yàlla ci boppam moom daa waaru ci kaw Madiambal Diagne.
D'accord. Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Voilà, daa waaru. Voilà, waaw, mais dara, tàggatoo bi lenn la rek. Di ñaanal sama sang, sama lépp, Seydina Ousmane Sonko, tàmbali ci moom, yem ci moom, ak son excellence le président Bassirou Diomaye, ak ñëpp di leen ñaanal, ak coordonnateur Dakar su ma jëm Abbas Fall mi nga xam ni mooy coordonné Dakar yëpp, ak di ñaanal tamit ñu mu tudd mboolem gouvernement bi yëpp, di leen ñaanal Yàlla na suñu borom taxawu leen, aar leen, sàmm leen ba fi ñu bëgg a yóbbu réew mi ñu yóbbu ko fa, jàllale Sénégal ci kanam.
Amiin yaa Amiin.
Di ñaanal tamit sama yaay, sama xarit, sama soppe Asu Njaay, Yàlla na fan bi gudd ak wér gu yaram. Voilà, di ko souhaiter vraiment doomam yëpp réussir bu neexee Yàlla, incha Allah. Te tamit di jàllale waale sama rakk bi maaj moo ma ñawal li.
Macha Allah.
Waaw, Madiagne Dia, ñu naan ko Ñu naan ko La Fil d'Or.
Rafet na.
Te tamit di jàllaleel sama benn xarit rek, ñu naan ko Nindi Lunette. Mu nekk ca poste Thiaroye. Waaw, non, du Thiaroye, du poste Thiaroye sax. Nindi Lunette mi ngi nekk marché Thiaroye, boo wàccee teer bi. Voilà, foofu la nekk. Lépp luy lunette original, lunette yu am qualité lay jaay, borom lunette yu baax yi. Numéro am di 76 332 82 26 wala 78 451 58 51.
Jërëjëf.
Nindi Lunette.
Am na solo.
Jaajëf.
Macha Allah, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom Gora Dia, ñu gën ko xam ci l'avocat du peuple. Il faut ma boole koog Maître El Hadji Diouf mu def si yow, sinon du baax. Ñu ngi noonu, ñu ngi jaajëfal képp ko xam ne rek yaa ngi ñu doon bàyyi xel fii ci Solution TV, di am mbégte bu baax a baax ci dalal gi ñu dalaloon moom avocat du peuple. Remercier bu baax a baax sama réalisateur bi Abdou Top, gërëm itam Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Serigne Fallou Goumbala. Di leen sant bu baax a baax, jox leen dig daje beneen yoon ak beneen gan, incha Allah.